Man damaa bokk Pastef te ñoo xam koo xamante ne ni doo def dara ñu jàpp la. Bis bu ñu amee luñ la jàppee duñ la baal, dañ lay suul.
Effectivement.
Moo tax man ma privilégié ne damay am autorisation doo ko see def. Saa buy taw ak waxtu wu mën a doon, ñun suñu jaamu jeex na. Man, sama yaay ak samay rax yu jigéen dañuy génn ne ci canal bi. Ci canal bi la ñuy passé taw bi ba taw bi jeex, ndax canal bi buñ ko dimbaliwul ñun, ndax ndox mi ñëw day indaale ay mbalit, ay bant, kii yooyu noonu day fatt grillage yi, te bu jàllatul rek ku ne xam na fi mu jëm. Li mu doon dugg ci kër gi bu boobaa da koy xeeb. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne maanaam Ousmane Sonko dañ ko jàpp rek, man damaa ragal waaf. Non, non, dafa am loo xam ne pour nga def ko da nga koy tal. Pour nga def ko da nga koy tal, te dañ koo tëlul jamono ji ñu toll nii ñun. Saa boo xëyee yaa ngi stressé, bu asamaan si xiinee yaa ngi stressé. Man daanaka dematuma fenn ndax maa ngi xalaat dem mu taw sama ginnaaw. Moo tax daanaka génnatuma dem fenn.
Jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun, mbokku internet yu 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi.
Ñëw seet si avocat Sonko tey ci beneen anam bu ngeen ko xàmmeewutoon, fi seeni waxtaan ak moom. Mën naa am nag daañu waxtaan ak moom ci actualité politique, waaye balaa ñuy dugg ci li nga xam ne moom moo di actualité politique bi rek, dinañ waxtaan ak moom li nga xam ne moom mooy dëggit li ñu fi indi. Kon bala ñoo gën a guddal rek, danañ ko bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu xuus ci dëggit waxtaan wi. Bisimilah.
Maa ngi leen di ziar yéen ñi nga xam ne si yéen a ma seet si tey, di leen sant ndaxte li nga xam ne si moo leen fi indi tey jii nii. Mën naa ne biñ ko commencé dund léegi yàgg na, biñ ko nit ñi yëgee tamit ak léegi-léegi mu def ay temps, mais yéen laa fi njëkk a gis. Kon yéen mën naa ne samay mbokk ngeen, samay waay ngeen. Di leen jaajëfal ci loolu. Di wax ne avocat Sonko la, bokk Pastef, responsable Pastef, dëkk fii Soura, di dund fi nag benn situation boo xam ne si situation bu doy waar la. Buñ duggee ci biir waxtaan wi di ngeen xam lan mooy cause bi, lan moo ko waral ak lan la ñuy dund ñun ak suñu famille depuis mën naa ne 2 at yii nii nga xam ne si nii moom la ñu ne yëpp yëpp souffrance bi ñu dund yëpp yëpp yëpp. Lu tey jii nii lu ngeen ci bëgg a xam leen ko wane, fu ngeen bëgg ñu dugg fa dinañ fa dugg, ma wan leen dégâts yi nga xam ne si nii moom la situation bi indi.
Jërëjëf avocat, ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, ñu ñëw directement ci waxtaan bi. Gis nañ la fan yee jàll nga def ay publication, moo xam Facebook la wala TikTok, di am loo xam ni yaa ngi ko doon fësal di ko naqarlu. Tey ñu bàyyi suñu yite yëpp ñëw fii ci kër gi, mu mel ni loolu dafa dañ koy rek confirmer, muy benn ndox boo xam ne benn mbënd boo xam ne daf leen a sonal de trop. Ñu ñëw fekk kër gi mu mel noo xam ni doy na waar. Ndax mën nga ñoo ñëwal ci mbir boobu, fan la tàmbalee ba waral saa bu tawee rek ngeen di jànkoonte benn coono boo xam ne bu jéggi dayo la?
Waaw, benn fii ñun 2001 lañ fi tuxu si. 2001 lañ jógee Guy Mbind fii ñëw tuxu si fii. 2001 ba léegi yaakaar naa su ma juumlee 22 ans la. Mën naa ne 2001 ba 2021, maanaam ba 2021 bi noonu, mosuñu fi am benn jafe-jafe. Benn jafe-jafe ñun mosuñu ko am fii ci jafe-jafe ndox. Amoon na nag benn canal bu ñu fi defoon fii nii 2012. Mooy canal yi fi doon defar noonu. Am na bu nekkoon fii ci suñu wet nii. Canal boo xamante nii mosuñu ci am benn jafe-jafe. Benn jafe-jafe mosuñu ko ci am. Mais tali yi ñu doon defar fii nii, société bu tudd SCS SCE xaw ma, Aliou Sow moo ko moom. Aliou Sow bi moom cité Aliou Sow. Ñoom ñoo ko moom. Te man li may wax nii dama cee ñeme, fuñ ma woo mën naa leen faa wuyu. Nekkul damay wax pour yàq seen der ndax xaw ma leen, mais ñoom ñoo fi ñëw pour protéger tali bi ñuy defar fële ak ndox bi doon taa foofu noonu si kaw tali bi. Ñoo ne ñoom dañuy defar benn canal. Canal boobu ñu defar ko, topp ko ba mu egsi fii, ba egsi ci canal bi nga xam ne si nii moom la moom moo nekkoon fii ci sama wet. Ñoom ñoo dindi canal boobu buddi kere bi ñu ko bëggee dindi. Wallaahi lazim dañoo opposé wu ñun bañ. Ñoom ñu taxaw ne maanaam canal bi ñu fi def moo gën bi fi nekk. Ñu ne leen non, non, munta ne. Ñoom ñoo buddi canal bi fi nekkoon. Suñu kanam la ñu jaayee fer bi fi nekkoon, maanaam ndax canal bi fi nekkoon maanaam dañ ko defaroon defar boo xam ne dañoo defar kii ba pare, perron li wër, li ko wër noonu noonu, koñ ba koñ. Dañ koo dëroon, dër ko ciment ak fer ak béton, defar bu mucc ayib loxo gaa yi lañ ko defaroon. Ñoom biñ ko dindee suñu kanam la ñu jaayee ferraille bi. Su ma juumulee 10,000 lañ ko jaayee, waa ji ko jënd. Suñu kanam la ñu jaayee ferraille bi, tibb xeer ba yóbbu.
Fuñ ma woo mën naa leen a wuy, mën naa leen faa wuy. Suñu kanam lañ defee loolu. Grillage yi nga xam ne moo ubboon canal boobu, ñun ñoo ko téye woon, ndax dañ leen woon da ngeen defaraat fii, fi ngeen ko dindee da ngeen fi defaraat benn canal, mais du ngeen ko dindi rek suul ko noonu bàyyi mu dem. Ñun ñoo téye grillage yi, grillage yaa nga ne wan naa leen ko. Après ñoom ci lañ jël weñ bi nga xam ne moo téye woon grillage yi, nga xam ne weñ boobu ñun ñoo ko fi defoon. Ndax canal boobu noonu dafa demoon ba weñ yi suruxoon. Ñun ñoo demoon wut def suñu ay moyens fii nii ci koñ bi, defar ko. Weñ boobu noonu ñoom ñoo ko jël dem ne dañuy defari weñ bi pour defaral ñu kii boo xam ne si dañ ciy defaat yi ci nekkoon nii. Dem indi fi beneen boo xamante ne nii bën bën yi sew gi foo ko natt passé na ko, gis ngeen ko. Gis ngeen ko. Boole koog li muy jàllale maanaam ci ndox, li muy jàllale ci ndox, ndox mi fii ñëw da kaa ëpp. Te bu ngeen xoolee fii ndox lay jóge jumaa ja, maanaam sura fii mbedd boo fi jaar da ngay gis yoonu ndox mi day daw fii, mooy croisement bi.
Mooy capital bi.
Fii mooy fii lay daje. Fii day ñëw, tali bii day ñëw, mbedd bii sama ruq bi nii. Day indi ndox boo xamante ne nii tubaarkàlla. Léegi nag ndox boobu buy ñëw ci canal bi fii ak li canal bii dugal, ndox bii ñëw da koy ëpp doole. Léegi day remplir ci kër gi ba fees dell. Gis ngeen ni mel, gis ngeen dégâts yi def ci diiru 2 at yi la bi canal bi seen affaire bii pare. Xam nu canal laa ko mën a tudde, xam nu ma ko mën a tudde. Day remplir ci kër gi ba fees. Daaw dafa génne woon néeg maire bi, dafa génne woon maire bi digg guddi. Douche bi moom danaan def sax saa bu tawee moom douche bi pare nañ ci. Gis ngeen, war naa leen léegi douche bi niñ ko def bi nawet bi daaw passé, niñ ko def, dañ koo yëkkati ba kii. Moo tax ren jii moom douche bi amagul benn jafe-jafe. Mais néeg yi ren ndox mi day dugg ci véranda bi, di dugg si yenn néeg yi. Gis ngeen benn néeg bi, war naa leen ko ba léegi ndox maa ngi génn sax jeexagul. Léegi ñun ñu def suñu affaire, defar benn kii nii ci digg buntu kër bi, benn canal nii ci benn, xaw ma canal laa ko mën a tudde, benn regard nii ci digg kër gi, boo xam ne dañ ko defaral tuyau bu am doole boo xam ne day dem ba ci ba tiim canal bi. Léegi ñun pour brancher ko ci canal bi, brancher ko ci canal bi, ñun laaj ñu xaalis, néew ñu ñëw leen defar ko, néew ñu dara. Ñun ñu ngi defar pour muccal suñu kër. Léegi autorisation bi nga xam ne si nii moom lañ moom, ndax man am na ñoo xam ne si nii ñoom ñu ko fi defee soxlawuñu autorisation. Ndax dëkk bi ñi fi monté ci canal yi bari nañu. Mais nag man damaa bokk Pastef. Damay assumer loolu, man damaa bokk Pastef. Te ñoo xam koo xamante ne ni doo def dara ñu jàpp la, bis bu ñu amee luñ la jàppee duñ la baal, dañ lay suul.
Effectivement.
Moo tax man ma privilégié ne damay am autorisation doo ko see def, ndax bis bu ma ko ci defoon fii, bis bu ñu ñëwee xool gis nañ kër gii man fi laa dëkk, te néew ma ñu bëri xam nañ ma de, mais am na ñu ma xam.
Effectivement.
Bu ñu ñëwee xam ni ma mel ci Pastef ak ñoom ni ñu sawaree ci Pastef, amuñu lenn luñ ma mën a jàppee, ñu gis loolu dañ may jàpp.
Effectivement.
Te du ma may kenn loo xam ne si ni daf may jàppee ma naan maa la tooñ, déedéet, du ma ko def. Loolu moo tax ma privilégié autorisation bi, ndax am na ñu jox autorisation, am na ñoo xam ne branché nañ ci te joxuñu leen autorisation. Waa ji biñ koy woo, dañ koy woo, am na boo xam ne maire bi da koo woo bay jooy. Waa ji bi ma jotaatee téléphone dana ma boo liggéey del wax ak man, bu ma paas maire bi, ndax maire bi dafa sonn. Gis ngeen ko yéen ñëpp, gis ngeen vidéo yi ma dugaloon, ngeen gis maire bi ci biir ndox mi.
Effectivement.
Maire bi day wax bay jooy, waa ji ne ma boo lëggatee dee ma bi ma mujjee wax ak waa ji keroog ma ko mujjee woo, waa ji daf maa xamal carrément ne ma du ma la jox autorisation bi.
Ngir
Billaahi, ma ne ko léegi lu tax nga ne doo ma jox autorisation? Mu ne ma la joxe autorisation bi, waaw, ndox bi bu defaatee retour day remplir sa kër gi. Ma ne ko non non, gars yi nee nañ am na solution yoo xam ne si ni moom lañ ci plombier bi di def. Am na benn kii boo xam ne clapet la tudd, anti retour. Moom la ci gars yi di installé waale, man dinaa ko si def. Mu ne non non. Keroog laa ko mujj a woo. Am na sama benn xarit bu ci def ay démarches pour def dem ci préfet yooyu noonu pour ñu xool nan la ñuy def ba am kii bi, ndax ñun dañoo sonn. Moom lijjanti wuñu, xooluñu fii, moom tegu mosu fee sax teg tànkam, te nee nañ moo yor wàllum ndox mi fii ci dëkk bi.
Doy na waar.
Munu ma ne bon na, munu ma ne lenn moo tax mu di ko def, ndax saa bu ma ko woowee nag dina ma jël. Loolu moom Yàlla dogal na ko, saa bu ma ko woowee téléphone dana ma jël. Nee na ma tamit waxtu woo ma woowee dig ma jot. Lii mu wax noonu nag ne maanaam pour suñu sécurité moo tax joxuñu autorisation bi. Xëy na loolu kii, waaye man damaa jàpp ne dafa ñëwul ba gis affaire bi ma koy wan.
Situation bi ngeen dund.
Non, même affaire bi ma koy gis, regard bi ma koy wan. Su ko gisoon ba gis ni ma ko liggéeyee, loolu mu ciy ragal, xam na ne du dana xam ne du si am. Mais ñëwul, te boo ñëwul munoo xam.
Effectivement.
Boo ñëwul munoo xam li fi ne.
Te moom ñëw fi, daf maa laaj, ma expliqué ko rek, mu ne ma noono, du ma joxe autorisation bi, ndax autorisation bi bu ma ko joxee, bis bu canal bi defee retour un jour, day ñëw seen kër.
Effectivement, bëgg nañoo xam tamit maanaam ndaka ngeen di dundee moment bi nga xam ne day taw. Ku ne xam na ni Touba jamono yi taw yi bëri na, benn bëri boo xam ne à chaque fois da ngay day taw lu bëree bëri. Moment bi nga xam ne da ngeen di taw, gis nañ fii sànq image yi nga xam ne jël nañ ko, ndox mi di génn à tout le moment. Moment bu nekk da ngeen di taal seen pompe.
Chaque 10 minutes dañuy taal pompe.
Pour ndox mi mën a génn. Ndaka ngeen di dundee jamono bi nga xam ni day taw fii ci biir kër gi?
Gis ngeen ko, vidéo yi yéen ñëpp gis ngeen ko. Am na benn vidéo boo xamante ni kenn gisagu ko. Vidéo boobu noonu, taw bii mu mujj a taw barki démb si guddi laa ko jël. Vidéo boobu ba léegi posté wu ma ko fenn. Minuit 30 laa jël vidéo boobu, yaakaar naa mooy taw bi mu taw, bi mu mujj a taw, taw bari bi mu mujj a taw keroog si guddi noonu. Jël naa vidéo yooyu, dinaa leen ko jox ngeen xool ko. Saa buy taw ak waxtu wu mën a doon, ñun suñu jaamu jeex na. Man, sama yaay ak samay rax yu jigéen dañuy génn ne ci canal bi. Ci canal bi la ñuy passé taw bi ba taw bi jeex, ndax canal bi buñ ko dimbaliwul ñun, ndax ndox mi ñëw day indaale ay mbalit, ay bant, kii yooyu noonu, day fatt grillage yi, te bu jàllatul rek, ku ne xam na fi mu jëm. Li mu doon dugg ci kër gi bu boobaa da koy xeeb, dana fi gën a def yeneen dégâts. Moo tax ñun dañuy dem di dimbali canal bi, di yor ay ratu la, ñeneen yor seen loxo, ñu teg paan ci biir di dindi mbalit mi, di ko def, di dindi mbalit mi di ko ci def, di dindi mbalit mi di ko def ci paan gi. Bu feesee ñu sotti ko ci kaw pneu bi. Noonu la ñuy def ak moom ba taw bi sewet, ba ndox mi wàññi ko ba commencé génnaat, ñu doog a dem toog, ñu doog a dem toog. Gëj ngeen maa gis ci vidéo, gëj yéen ñii, yaakaar naa yéen ñëpp woo ngeen ma fi interview, ma ne leen dafa am lu ma yéeg te ëpp ma doole. Yaakaar naa réponse boobu laa leen doon jox. Boobu bugguma woon wax situation bi nga xam ne ñun moom lañ doon dund, ndaxte maanaam man bugguma di jooytu lu jëm ci man. Vidéo boobu keroog bi ma koy def, sama xol dafa jeex. Vidéo boobu keroog bi ma koy def, sama xol dafa jeex, te xool naa awma benn solution bu dul wane li nga xam ne si nii mooy li xew. Ñu bëri ci lañ xamee man li nga xam ne si nii moom laay dund depuis nawet bi commencé ba tey. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne maanaam Ousmane Sonko dañ ko jàpp rek, man damaa ragal waaf. Non, non, dafa am loo xam ne pour nga def ko da nga koy tal. Pour nga def ko da nga koy tal, te dañ koo tëlul jamono ji ñu toll nii ñun. Saa boo xëyee yaa ngi stressé, bu asamaan si xiinee yaa ngi stressé. Man daanaka dematuma fenn ndax maa ngi xalaat dem mu taw sama ginnaaw. Moo tax daanaka génnatuma dem fenn. Looloo tax ku ma woo interview ak yooyu noonu, man ne dafa am lu ma yéeg te daf maa ëpp doole, moo tax mënu maa ñëw. Situation bi nag moo nekk nii, mooy lii ma leen doon wax, li ma yëg moo nekk nii, te kenn yóbbewuñu ko ku dul société boobu noonu ak ñàkk autorisation bi. Léegi dañoo mujj gi dañoo jël kii tabax buntu kër gi. Buntu kër gi tabax nañ ko, defar nañ ko ñaari rang. Yaakaar naa ndox bi mënu koo yéeg, mais ndox bi nga xam ne mooy wàcc ci kër gi ak ndox bi nga xam ne si mooy génne fee, gis ngeen ko. Ndox boobu léegi pour muy génn, ñun dañuy dëkkee di pompe. Damaa jënd benn pompe boo xam ne si mi ngi ma def ci regard bi nii. Chaque 10 minutes dama koy taal, chaque 10 minutes dama koy taal pour mu génn, sinon kër gi géej lay doon. Fi mu toll nii fajar, su ma jógee di julli fajar, kër gi dama koy fekk mu fees dell ak ndox. Pour nga mën a dem jaar fii dem jàpp ji, da ngay branché affaire bi, ndox bi génn pour nga mën a jaar fii dem jàpp ji te doo laal benn sobe. Loolu mooy, xam nga booy pompe moom, tëdd bu jotee da nga dem tëddi. Diir bi ngay tëddi nag ba fajar, kër gi day fees dell ndax ndox bi day génn.
Ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa dëkk bi, comme que nee ngeen ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew mi nangu wuñ leen jox li nga xam ne moom mooy autorisation? Ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa dëkk bi di Touba, lu ci mel ni kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, wala yenn assos yi nga xam ne, wala lu ci mel ni Touba ci kanam yi nga xam ne ñoom ñi ngi faral di liggéey ci dëkk bi? Ban message nga leen di lancé ci li nga xam ni jamono bi ñu toll yéen a ngi koy dund?
Ah, man jàpp naa ne vidéo bi ñi ko gis bari nañ, ndax bi ma ko dugalee, bari na ñoo xamante ne ni amoon nañ samay numéro. Am na ñoo xam ne ay kilifa la ñu, réagir nañu ci vidéo bi. Mais leen la ñuy wax ak yow mooy ñu ngi lay masawu, gis nañ affaire bi la ñuy wax ak yow. Am na ci ñoo xam ne si dañ koy gis ne la vraiment li ngay dund metti na, nangam nangam, ne loolu la ñuy wax, ndaxte mënuñu si leneen, ndax yoruñu loolu noonu, mënuñu si leneen. Da nga leen di comprendre, da ngay xam ne ñii buñ fekkoon mën nañ koo faj, faj nañ ko. Ndax man gis naa ñoo xam ne si dañoo seetaan vidéo bi, ñoom waxuñu man de, maire bi la ñuy yërëm, ndax da ngay xool kii mag la, barki dem fii la daanu, tànk baa ngi nii, gis nga ni mel, barki dem fii la daanu, fajar la doon jug di jéggat ci mool yi, daanu fi jël. Man gisuma ko, sama soxna gis na ko moom.
Ba di ma ko wax naan ma jël boobu bu ko fi dee daanu léegi tey nga am ci la soof. Tànkam baa ngi nii, gis nga ni mu neewee def ngan di góom. Fii la daanu fajar. Xam nga loolu dafa metti. Boole koog buy taw ngay ne si ndox bi. Man sama yoroon sama tànk boo xam ne si dama jóge woon xottu butéel. Mais bi may def jour bi ma defee vidéo boobu, bi mu jàllee ca suba ga, bi ma xëyee mënu maa teg sama tànk bi suuf. Xaw ma dafa sol ndox, xaw ma nu mu demee woon noonu. Nga xam ne si ni moo waral am na vidéo bu may defaat bi may def ci guddi gi noonu. Keroog damaa ñëw, maire bi ne ma yow bu dugg si ndox mi. Keroog fii laa taxaw ci kii bi di xool, sama xol bi jeex tàkk. Ñoom ñaar ñoo si nekk, moom sama beneen rakk bi, ndax keneen ki moom dañ ko ne da ngay noppalu ko ndax dafa sonn, ndax moom tout le temps moom mooy taal machine bi. Moom daanaka moom moo féet. Léegi laa koy tooñ fii naa ko dañ laa war a daggal salaire, ndax yow daanaka léegi liggéeyatoo dara, pompe rek nga féetewoo, yow dañ laa war a daggal salaire. Léegi laa koy mu naa ma ko may daggal salaire, ma ne ko yow da ngaa war a am salaire. Léegi laa koy tooñ ci tàkkusaan. Loolu la ñuy dund de. Touba ca Kanam nag, ah, gis nañ leen ne ñi ngi def lu baax. Touba ca Kanam démb rek laa leen ko mujj waxal ci su ma doon dem, ma ne leen am na fi ñu may dégg ñuy wax laan Touba ca Kanam dañuy dajale xaalis, mais xamuñu liggéey bu baax ak affaire yooyu. May leen Touba ca Kanam bu dul dara rek dëkk bi niñ ko leeralee rek kenn amul seen fay, ndax dëkk bi dafa lëndëmoon. Dëkk bi dafa lëndëmoon, buñ ko yaakaaroon ci maire rek dëkk bi fii lëndëm bari na trop. Mais Touba ca Kanam seen liggéey amul ku ko gisul fii. Mbedd bii ma nekkal daaw nawet ci màggal gi, oto mënu fi woon jaar. Touba ca Kanam ñoo ñëw sëkk ko ba mu egg, manque ndox mi, sëkk ko, defar ko ba mu rafet. Defaraguñ fii ma nekkee de dara, mais gis naa seen liggéey. Ma leen di woo fii rek ñu ñëw xool luñ ñu mën a apporter, moo xam suuf la, moo xam lu mu mën a doon, ñu dimbali ñu defal ñu ko ci kër gi, wala ñu xool canal bi fii nuñ ko mënee sensé, defar leneen loo xamante ne ni dana gën a am doole lii fi nekk, sensé grillage yi fi ne, def fi grillage yoo xam ne si mooy gën a yaatu grillage yi fi nekk nii, ndax grillage yi fi nekk dafa sew torop, mënut a jàllale dara, te ndox bi ñëw fi dafa bari. Bu fekkoon man ngeen a gàddu seen i kii ba ma woon leen yoonu ndox mi, yoonu ndox yi ci mbedd yi, da nga naan déedéet, lii dajewul foofu. Barki démb laa ko topp di xool mbedd mu ne ma xewal ni mu xottee, mu leer ne ni mu xottee, xotti bi ni mu rëyee, lii ndox mu bari lay indi. Te am na ñoo xam ne gis nañ vidéo yi, gis nañ ndox mi ni muy ñëwee, lépp sama kër gi lay daje. Bu demee ba taw bi sewet, ba canal bi dem jël li ci mbedd mi ba mu jeex, lay doo commencé waat di génn ndànk-ndànk. Fekk ne def na fi ay dégâts ba pare, yàq na li mu yàq, teena laa yow, teena laa nelaw, teena laa lekk. Ñun fi ñu toll nii maanaam yaa ma gën a xam lii daal lañ nekkee. Sol lu set moom gëj nañ kaa def. Maire bi gis ngeen ko benn train bi ñetti yére la si am. Doo sol lu set, doo sol lu set, doo mën a génn dem fenn, doo mën a génn dem fenn, ndax sag kii maa ngi xalaat ma génn dem mu taw sama ginnaaw, du ma mën a dem fenn ndax dund ci ndox mi rek. Képp koo xamante ni daal mën nga si dara, man ñoo dimbali ci affaire bii, yaa xam nag soutien boo mën a def, moo xam ci autorisation bi, moo xam ci canal bi, moo xam xeebuñu benn benn lu waay mën a am ci ndimbal rek, moo xam soxlawuñu ay xaalis, ay jël xaalis dañu jox nii, soxlawuñ ko ndax ñaanuñu. Ñun lu ñu am dañ koy liggéey, ñun lu ñu am dañ koy liggéey, soxlawuñu ku nu may xaalis, soxlawuñu ku ñu defal dara. Ndox mi daal mooy suñu problème, te ndox mi diiru 2 at yi lañ ko dund. Société boobu noonu mën naa ne ci ñoom la ko ci seen loxo la ko Yàlla jaarale, ci seen loxo la ko Yàlla jaarale. Ñoom ñu fi defaree seen affaire bii ñu fi defaroon ak léegi, ñun ci lañ ñàkk jàmm. Ñun xaw ma ñañ ko doon defaral am nañ jàmmam déedéet, mais ñun ci la suñ jàmm jeex, voilà.